Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Cheikh borom Mbawar Faal yaa amu fit.
Wax nañu ne tabaski googu bu doyoon waar la, ndax boobu yoon waa ngi door a sosu te kattan amagul.
Gone yi ñoo ëpp pas-pas mag ñi, wallaahi. Man boo xoolee ci yoonu yëpp ba ci samay doom bopp ak ñëpp, xam naa ne ñoom ëpp pas-pas ci loolu.
Jokkale ak sëriñ bi.
Te kon buum gi ñu jokkale ak sëriñ bi.
Jëf la ak tënku ci ndigal.
Jëf la ak tënku ci ndigal.
Yàlla woo yebal ko ni ko sa xol boobu kenn waru cee nekk ku dul man.
Moo gën ci man sama ndey, li sëñ Moussa di wax, moo gën ci man sama baay.
Dama la ne yërmande ja Ismaayila amoon ca baayam.
Waaw.
Maam mi am na ko ci man.
Yërmande.
Doomi bàjjen la moom Cheikh Abdoulaye Mbacké. Waaye Cheikh Abdoulaye Mbacké ku ne xam ne mooy borom université bi. Cheikh Abdoulaye Mbacké mooy borom Daara Kamil. Cheikh Abdoulaye Mbacké mooy borom kër mag moom. Cheikh Abdoulaye Mbacké mooy borom yëkku jumaa ji. Cheikh Abdoulaye Mbacké mooy borom Bilal. Képp ku mu doon sa maam fit ak jom ak ngor rek nekk ci yow. Waaye ndokk si bi doon nga sa baay bi, nuyu nga ko, roy nga ko, waaye ni nga def noonu rek la, ndax sa waajur yii de lii jom ak fit ak ngor rek ko mën a may. Ba mu tàggat leen ci yéen ñi ak njabootam, ngeen xool gis seen waajur di ko def, ngeen def ni ko seen waajur di defee. Ndax moom mii de ba mu ay 12 at la tàmbalee def ak waajuram. Waaye nag nii rek nga mën a mel Fall, nii rek nga mën a mel. Njabootu Cheikh Fall gépp bëgg nañu ci yow, ndax tàggat nga seen njaboot, yar nga leen, aar nga leen, yiir nga leen ba xamuñu dara lu leen si gëm. Sëñ Amdi Moustapha Fall moom Serigne Cheikh Fall borom ndigal, doomi bàjjan moom Cheikh Abdoulaye mooy siyaare addiya xaram waajuram wa Serigne Cheikh Fall borom Mbawar, moom Serigne Daouda Fall borom Mbawar. Ndok ndok ndok.
Ma wax la mbir mu doy na kiimaan, nga xam ne Seydina doyoon na kiimaan. Déglu ma wax la mbir mu doy na kiimaan, nga xam ne Seydina doyoon na kiimaan. Cheikh Abdou Lahad amoon na ak tabaski, mu julli ñëw fa kër ga ngir tabaski, fekkoon na booba Seydina nga paale. Cheikh Abdou Lahad taxaw di xaar murid yi tey sant Lahat. Ku jëf ñu wax la jaajëf te waxuloo Faal njaga yow dangaa jëf. Cheikh borom Mbawar Faal yaa amu fut te yaa ñeme idaaya, yaa gëm sëriñ bi yow fabal sawraaya.
A'uuzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi ñuy déglu ak di ñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu lu bari te di leen siyaare ci teewlu gi ngeen ñuy teewlu. Cheikh Ibra Fall la bu Serigne Cheikh Fall Mbawar.
Waaw, tey dañ teewoon fii nii kër Cheikh Fall Mbawar, doon laajte ñu tombe ak lii nii xew fii, li waral lan mooy taarixu yóbbu xar yi ak yóbbu añ bi mu considéré.
Waaw, jërëjëf, ñoo ngi lay siyaare lu bare bari. Mu ñaari mbir yoo xam ne benn bu ci nekk liggéeyal Serigne Touba la. Mu mel ne daje gi ñu daje tey nag déq benn bal jëm ñaari rab la, ñu wax lare doogi ni picc yi. Li jiitu muy tabaski mooy dajale ay xaru tabaski at mu nekk di ko yut ki fi nekkal Serigne Touba di xalifa général di Mouride Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Sabab bi nag mi ngi tàmbalee ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ndax ki wax ne yéene naa te man te deful, yéene ji du dëgg ci moom. Waaye ki wax ne yéene naa mënut te bi mu mënee def lu ëpp la mu yéene woon, yéene ji dëgg la woon ci moom. Lii cosaan li nag mooy bi nga xamee ne yoonu Mouride sosu na ci sasin te ati 1300 ci gàddaay gi, ci li ñuy wax hijriya, ci jamono yooyu ak fi réew mi tolloon ak yoon wuy door a sosu ak luy door a taxaw. Bi loolu amee nag, wax nañu ne tabaski gi sëriñ bi njëkk a fekkee mook maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ku ne xam na ne sasin la jébbalu ca Mbàkke Kajoor ci woote sëriñ bi, assasine ñu ñëw Mbàkke Bawol, moo tax mu naan ahyaytu mawlidu nabi min assasine. Ci koor ga bi ñu koree digg tabaski, wax nañu ne tabaski googu bu doyoon waar la, ndax boobu yoon waa ngi door a sosu te kàttan amagul ni diine baaxoo saxe ni mu baaxoo taxawee ci ay xat-xat ak i jafe-jafe. Wax nañ ne bi Cheikh Ibra Fall ñëwee ci bisub tabaski bi ba sëriñ bi julli tabaski ba noppi, waaye booba xar munu tabaski amul. Wax nañ ni Cheikh Ibra dafa jël buum takk ko ci baatam, sukk ci kanamu ku tedd ki, jox ko buum gi ne ko lew naa la ni la xarum tabaski lewee, dagan naa la ni la dagan. Bi mu demee nag ba loola weesu yéene, waaye ñu mën koo jëf, mu daan def waxtu wu ne bu ñu accepté ci waxtu wi nga xam ne ñu ngi jub tabaski te àggaguñ ci, mu dajale xar yu bari dem jébbale ko Serigne Touba, mottalee ko yéeneem jooje mu am. Jëf jooju nga xam ne nag moom defoon na ko te bàyyee ko fi nag ay ndono yoo xam ne dañoo war a wéyal ndono lool, lu Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax ne liggéey bi day gën a kawe bu mu laal suuf. Loolu nga fekk tey ñu di ko def, ndax xar bu tàmbalee ci fukk ak nangam dem ci 20 ak nangam ba tey ñu koy.
Te noonu mu nekk làmp yoon wi ca kaw ca kanam rek, yàlla na yàgg.
Lamp yoon wi léppam ci yoon wi la. Yow mi am numéro yooyu, vidéo yi leer nañ te njëggu xéewale. Lamp yoon wi disponible partout 24 heures sur 24 avec des belles images.
Yàlla na yàgg.
Ñoom it yokk rek ak ndam, waaw, yokk ca kaw ca kanam.
Lamp yoon wi ca kaw ca kanam rek. Ajëri.